Yadribu te ñuy dóor ilayha jëme ci moom ak baadal ibili resi gëléem ya. Ne fulaanun tudrabu ilayhi ak baadal ibil mu ay yurxalu ilayhi fi talabil ilmi wa gayri. Xukaazata la bind ki doon saytu téere bi doon ko sara ne jàpp na ne xukaaz rek la jublu. Xukaaz jooju nga xam ne marché la woon bu siiwoon ci jamono yu njëkk ya, ñu daa fa daje, jiiri arab yi di fa daje ci at mu ne, ñu fay sax lu tolloo weer, di fa jaayante ko jëndante, di fa damonte aka wax seeni way, ku waxoon ay way yu rafet di ko nett li, bu ko def bi ñu fa jógee way yooyu siiw. Moo tax mu naa wala xal la sawaaba xukaaz wa huwa ismu suuqin min aswaaqil arab wa mawsimun min mawaasimil jaahiliya wa kaanat qabaa'ilul arabi tajtamihu biha kulla sana fa yuqiimuuna shahran yatabaayacuuna wa yatafaaxaruuna biha wa yaxduruha alshucaraau fa yatanaashaduuna maa axdasuu min alshicri tumma yatafarraquun. Kama qultu naka ma waxe woon min qasidatin ci qasida am daxuhu wat doon naa ko tagg, doon naa ko tagg biha ca moom, ne ko la zaala mësta dañ rabuxuka sa kër gi mawsiman di ab dajewukaay lil xasaayidi ñeel xasaayid ya, mbaa nga ne di ab tereet, ab tereet lil xasaayidi yu jubaa def na màng ilahi jëm ci moom ashru way kulla awaanin ci bépp jamono. Mu ne nag boo bëggee waxtaane tabek sëriñ bi moom, see boo njëkk a tudd yaari xeeti tabe yoo xam ne kenn kenn mësu ko caa fekk, te mel ne ne keneen du ko ca fekk. Bu njëkk bi moom mel ne ne kenn kenn du ko ca fekk, ndax lu ko Yàlla jagleel la. Mooy nee na ba mu nekkee ci géej ga bokk na ci ay karaamaam, dafa diyaaleeg boromam ne ko gis nga ni ma sa noon yi def, te man duma fayantoo ci ñëw mukk ngir sa jëmm ju tedd ji. Te yow dangaa wax ne sa jaam ñi di tax nga sàkk leen mooy ñu gëm la di la topp. Nga wax ne it képp koo xam ne gëm na topp ba ñëw bu ko àjjana, daañu ko wax ne ko soo gëmutoon ci topp day lee mooy sa kër ca sawara. Yéefar yi itam ak ku dem sawara rek daañu ko wax ne ko boo gëmoon nag tey topp lee mooy sa kër ca àjjana ga nga waroon dem. Ne ma ne Yàlla nag kon sa jaam ñi nga xam ne ñi lañ may def, dama lay ñaan seen kër ya nga xam ne ñoom lañu waroon a am ca àjjana nga may ma kër yooyee. Saa borom ne ma may naa la seen kër yooyee. Ma ne ko nag gannaaw bi ma ko mayee te ma sant la ci ba fa cant yam, def naa ko addiyey saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon googu tabe muy tabe tabe ba mayee ay këri àjjana moom mel na ne boo wàññee benn ci moom ñaareel dana jafe. Ca la waxe woon sax man nga koo xooliwaat ca Irwaaw Nadim, andi na ko fa andi bu yaatoo yaatu ca ba muy tudd karaamay sëriñ bi ca géej ga, andi fa bay di sëñ bi wax ca bam defee kër yooyee muy addiya jum jox saxaaba yi ne a'taytu sahbahu manazila ida fil jannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al ahadin sarafat wa li sihaabil xunafaa'i surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada.
Inni ja'altuha hadaya li sihaab radiya anhum man xamaani xan saxaab. Tabet ñaareel gi nag mooy àdduna nu wutoon cee moomoo lu may ay téere ak la mënta ñàkk ci la nga xam ne mooy tax mën a taxaw ci faratay Yàlla, muy la muy sol ci aw yaramam, waaye lu bokk sa loolu la muy bari bari fa moom jàppi wu ko woon alal, lépp da ko daan delloo ci jaam Yàlla yi, jàpp ne Yàllaa ko indi rek bëgg mu jot lu ko ko. Te mu ne loolu nag doomam yi dañ ko roy ci loolu, ñi ko Yàlla féetale ñu di ay doomam, téereeg lu am njariñ ëllëg rek la ñuy nangoo def alal, lu bokk te loolu duñ ko jàppe alal. Ni ko Yàlla defoon moom sëriñ bi nga xam ne mësta geesu àdduna benn yoon, te Yàlla mel ni moo jox ndigal àdduna ne ko toppal ci kii, nga xam ne fu nekk rek doomi aadama yi dañ fa daan bàyyi ko di ko indi lépp luy xeetu alali àdduna. Mujj mel ne këram moom daa xaw mën a misaaloo marché Ocass boobee ñu xamoon ca bu yàgg yàgg. Nga dégg léegi arab yi daa fa tase weer, lu waay baax li andi ko fa di ko wane mbaa nga di ko jaay, lu waay mën a wax ci wax ju rafet ci xeeti way ak lu ko nuru di ko wane ñu lay nawaka joxoñ baaraam. Mu ne këri sëriñ bi fu masaa nekk rek noonu lay mel, ñu fay indi lu ne bàyyi ko fu ne, te moom nag geesu ca lenn lu may jàpp ne lu ko Yàlla jox la ne ko jottil ma ko ña ko aajowoo. Moo tax mu ne wax naa ko ci xasida ne ko yow de sa kër gi ab tereet la ci ñëpp ñëpp, rawante na ñi nga xam ne ñoo mën a wax ay xasaayit, mooy ñoo mën a wax wax ju rafet di ko way di ko nos. Fu waay bàyyi ko day amee wax ju rafet, amee bayu rafet, da koy xaari rek ak si fi yow, ndax yow sa barab bi muy sa kër ab tereet la ci mboolem ñi demee noonu. Fa ida raayta boo gisee zuwaarahu way siyaareem wa xufaatahu ak way xaaraanam, ay xanta nga wóolu ne àndaxaa naka ñoom junuudun ay kuréel lañu, xad rafxaat yu yëkkati nañu arraayaati ay raaya wal bunooda ak i drapeau, kama xaal naka waxe woon achaahir waykat ba ne tax ji dana gaaw, daa mel ne lu dellu ci gëléem bi arwaxa ci aji tiitli ab taar. Aji tiitli ab taar mooy ko rafet lool, boo ne ko jàkk mel ni ku tiit. Yow tëdd yi ko dana xëy wa yarooxu te muy gont min zuwaarihi ci way siyaareem wa xufaatihi ak way xaaraanam fi mahfilin ci am mbooloo mbaa ci dajukaayu mbooloo. Farataon te ñu for fi riyaadi juudihi ci dëri tabam ga, allati dër ya nga xam ne maa tabax tarat mësta daagu baynaha seen diggante alxilalu ay ràgg wala ay rëq wala ay jafe-jafe. Wa dafaxa te mu jiñ an walis ñoom kulla xatt bin mépp mbamb jëlalin mu dijj dijj jalal. Wa shariboo te ñu naan min sayli kaffihi ci yolum tëngam ma as-saa'ili may aji yol. Wa maa xaaba te mësta sooy minhum ci ñoom xaafin jenn aji xaaraan wala saa'ilun jaageen jenn aji laaj wala saa'ilun. Wa tawassaloo tañ jot li ko ilih jëm ci moom bil ashhaari ca wayya fa ajidat te jëriñ tilkal wasaa'ilu yooyee jot li kukaay yooyee moyen. Wa kaana nekkoon axara naas yi di gën jaa yooyooyu nit ñi Bi xawlil xaayili ci wax aji wax jëne laxoo ñeel na ko riyaadu nadan bëri tabe. Lam yukk bi boo xam ne mësta laxal zahrataha seen tóortóor xulfun genn wor, genn wor ab dëxal, walam tatabaxtar te mësta daagu bayen xaaj seen diggante alxilalu ay ràgg wala ay rëq-rëq wala ay jafeñ-jafeñ. Madal xufaati mooy lefum way xaaraan ña. Falam taxlul mësta wàcc bi ci moom xadamu ndëggu illa taraxala ndare bu laxasee anxaa bàyyi ko ca moom alxasru fakkastalu wa zëlalu ak rëcc-rëcci. Maa in yubaali du faale ida xallaa ndeem takkaa yale na xalaa'iqahoo jikkoom ya bi joodihi ca tabam nga, du faale ay yaqutrayhi na ban ci yaari wàllam xawaa la làq alxatalu yuq ga, yuq maanaam ñàkk takkaay. Mu ne sëñ bi fu mu toll ñu bare bari bàyyi ko fu ne, ñee di ko siyaare si, ñee di ko xaaraan, ñu def ay kuréeli kuréel. Te bu ñëwee fekk këram gi ak tabeem gi mu mel na rek ay dër xeeti sardin yoo xam ne daal loo bëgg rek wat. Ñooñu buñ ñëwee amu ci kenn koo xam ne dana la def luy nuru ak wan gannaaw, day sottee sotti ci seeni defukaay ba kenn ku ne duy ba feesal. Ñi ci indi ay way itam di wax wayu rafet ya ndax bëgg rek ku leen xettali. Loolee ñu yaakaaroon ba tax ñu ñëw indi way yooyee da leen defal lu ko ëpp. Moo tax kon nee na la waaja waxoon ci way wane ki may tagg daa amee ak tab goo mën a misaale ay xeeti dër yoo xam ne seeni tóor tóor amut lu koy laxal, amut luy tax tóor tóor ya ruus mbaamu banku. Kooka nag waxoon ne ki muy tagg daal mooy course bi nga xam ne ci la way xaaraan ñi di rawante, kenn ku ne daw xil wu mane, te lu yàgg-yàgg kenn du fakkastalu, kenn du yeex, te ko agsi ci moom rek mu jox laa jox ba sa xol sedd. Mu ne ki muy tagg su xësee def la ko war ci tabe rek ngir Yàlla, jox alalam ngir Yàlla, mel ne tabe gi ak joxe ngir Yàlla mooy waajtaayam, mooy takkaayam. Gannaaw ba nag fu mu xool ci ay cëram te amul takkaay it du ko naqari, maanaam ñàkk a takkaayu, ñàkk a wàcc geneen wet du ko faale, du ko jàppe muy dara. Moom daal jàpp na ne tabe ngir Yàlla mooy waajtaayam, bu ko xasee def rek waaj na ba gën a jekk ñépp, bu ko deful nag mel ne waajut. Fa huwa moom sëriñ bi aljawaadu mooy tabba allazi ba nga xam ne lam yushaarak masifuta bokkaaleeg moom ci karam yi ci tedd nga wal joodi akuk tabe, wal baxru tey géej ga allasi ga nga xam ne maalahu deddi ko ñeel saahilun tefas maw jood ngu di kuñ fekk, wal xumaamu tey sang ba allasi ba nga xam ne taxawada baaxoona bastal kaffi tàllal téng, wal xaysu tey taw ba allasi ba nga xam ne wakafa dotti na xalaa kulli ahadin ci kenn ku ne.
Wal mi'taawu tey joxekat ba allazi ba nga xam ne nailuhu mayam ga yafiidu dana baawaan ba dana bëbb faydan ak bëbb wala ak baawaan. Wal mustaxiqu tey aji yeyoo li xawli shaahiri ñeel waxi aji way ja aydan ba tey kooku ne woon huwa moom albaxru mooy géej ga min ayi nawaaxi ci gumu ci wàll yi atay taxoo nga ko dikkale fal maaruufu njëkk lujjatuhu moo di am lëggam wa saaxiluhu te ak tefasam aljoodu moo di ak tab. Nga sëriñ bi daal ni mu tabee mën nga ne waxaatal la nga waxoon kenn kenn dabu ko ci na mu tabee. Géej la goo xam ne amul tefes, sang la boo xam ne lam xam rek mooy tàllal loxoom di joxe ngir Yàlla, mbaa nga ne kon taw la boo xam ne fu mu toll mi ngi dotti ci kaw ñépp ñépp. Joxekat la boo xam ne day baawaan rek di sottiku ci kaw ñépp. Ci dëgg-dëgg moo yeyoo li Abu Tammaam waxoon ne waayam joojee muy tagg géej la goo xam ne wet goo ko dikkale rek la muy sotti doo ko mën a dékku ci xeeti njekk ak ci xeeti tabe. Mu tegoon ca ne taawada tàmm na bastal kaffi tàllal téng xataa lawan nahoo ba doonte naka moom xataa law annahoo moo doon cosaan ba yu tax ñu jàng xataa lawan nahoo. Fanaaxa lemoon na ko li xabdin jëm ci ak nëb lam tutixu du ko topp anaamiluhu ay baaraamam. Ne ki muy tagg dafa baaxoo joxe ci loxoom ba nga xamee ne su bëggoon a bank ay baaraamam téye loxoom bañ a joxeeti baaraam yi ci boppam duñ ko topp ci nangoo banku. Waxinu yéeme la, dafa tàmm tàllal téngam di joxe ba àgg ci su bëggoon a bañ a joxe bëgg ngëpp ay baaraamam bañ a joxe baaraam ya gàntu. Walaw lam yakun doonte nekkutoon fii kaffihi ci téngam la xayru ruuxihi ndara ruuxam ga la jaada kon mu tabe bihaa ca ruugoogee kon fal yattaqi na ragal allah Yàlla saailuhu aji laajam ja ba aji ñaanam ja.
Mu ne boo ko doon laajte yorul lenn lenn lu may ruu gi Yàlla def ci yaramam, boo ko doon laaj te yorul lu may ruuxam googu mu nekk ci loxoom it mu àttan la koo jox. Kon nag yow mi koy laaj yaa war a ragal Yàlla, xam ne ki ngay laaj moom warees na am fooyam ak moom ci laaj, ndax koo xam ne ruuxam sax bu yorutoon lu may moom boo ko laajee mu jox la ko, yow mi koy laaj war ngaa seetaat sa bopp.
Xataa un ak may la goo xam ne lawistaaxa doonte mënoon na allazi ka nga xam ne yastamixuhu dana ko ñaan la asbaxa kon mu xëy min baynil wara ci diggante mbindeef yi wa huwa te moom xaadiluhu aji yedd la ko. Bay woon mënees naa xoolaat nañ ko saraaye ci saraab alxatib at-Tabrisi, waaye day nuru ne daa bëgg a wax ne li muy maye dafa rëy rëy goo xam ne kam koy jox sax su ko mënoon a yedd yedd ko ci Lu rëy loolee muy joxe. Kuy ñëw bay laajaka yelwaanaka sàkku ndimbal moom xëy na luñ ko jox lu mu rëy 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 day sant xëy na, waaye du mën a wëlbatiku yedd kooku ci naa ko li nga ma jox nag waruma ko woon a jox, di ko yedd ci bari joxe. Mu ne moom nag àgg na ci foofu ak mayam rëy rëy goo xam ne kay ñëw di ko yalwaanaka sàkku ndimbal su ko mayee daal lam koy may dana rëy rëyaay boo xam ne mën naa wëlbatiku bokk ci ña ko yedd ci naa ko lii ngay joxe jaaduwut, teel joxe lu jaadu. Waaye nag mënees naa xoolaat bay di woowu ca nañ ko saraaye fa mu ñëw ca diiwaanu Abi Tammaam te Alxatiib at Tabrisi saraa ko. Fa shattata te mu tasaare kunoozal maali koomi alal, wa jamaha te mu dajale boole kunoozal mahamidi koomi cantaange ya, wa saara te mu mujj malja al maadihi di wéerukaayu aji tagg ja, wal xaamidi aji sant ja. Wa axlaa te mu seeral te mu jafeel ashihra njëgug woy nu pirib woy baadal kasaari ci gannaaw lamb ga. Fa faaqa te mu kawe ahlal fadli ñooñ ngëneel, wa saada te mu sang leen. Fa makaanuhu barabam ba mum rexun aji sëq la aji naat la minal majdi ci tedd nga, wa jadibun te aji bekkoor minal maali ci alal. Wastaxaqa te yeyoona aydan ba tey xawla shaahiri waxeekat ba al adibi tey boroom xam-xamu adab ni afaada am na mbaa jariñoo na mbaa xarxatoo na minal xaliyaa ci xeeti kawe yi, ci mbir yu kawe yi, kunuusan ay koom la wan naxaa doonte naka.